Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm defee rek, noonu laa ko defaatee. Seet si ndaanaan champion muy Tapha Mbeur. Tapha Mbeur kenn dootu ko présenté, dañ koy bàyyi mu nuyu suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye, Yàlla xañ ko may Gamou Gueye. Ñu koy encouragé, di félicité Gamou Gueye. Nee naa leen chaque dimanche victoire la, ndam, défaite, match nul mënut a ñàkk. Def na li mu war a def, Gamou def li mu war a def, Yàlla ànd ak moom. Dama koy bàyyi mu nuyu suñu mbokk internet yi à travers Baol TV, mais dinañ waxtaan ci wàccaay bi de, yëpp dañ ciy wax. Maa ngi lay.
Wàccaay bi passé na. Ginnaaw baatu auzu billaahi mina sheytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw ñu sant Yàlla, xam nga, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm waa Parcelles yëpp 1 ba 26, waa Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, xam nga, Cité Damel, Cité Fadia, bàyyiwuñu ñëpp. Waaw, di nuyu waa sama waa koñ ñëpp, waa ASC Dental bi, waa Intervin, bàyyi ma kenn, di nuyu ñëpp, di nuyu sama gaay yi fii nii, xam nga, ñoom Tafa Faye, xam nga, ñoom Baye Ibra Mandiaye Top, ñoom Zim Amen Naar mu Alvin Baye Fall bi, xam nga, bàyyiwuñu kenn, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, bàyyi.
Wala tey amul?
Tey damay rester, je suis sage à ma place, les mains sur la table, je ne bouge plus. Ñun nekkuñu fii tey di tey duñu suukar kafe gi, tey duñu suukar kafe gi.
Léegi nag ñu ñëw ci wàccaay bi, diggante Tapha Gamou Gueye, coow li bëri woon sa diggante Gamou Gueye. Ñu gis ne bi nga ñëwee stade simbeeku, macha Allah, ñëpp nee nañ xale màgg na. Combat bi lan la la jaraloon? Ñu ñëw ci wàccaay bi.
Waaw, combat bi daf ñu jaraloon comme ni ñu combat yi di jaral rek, ndax ndam moom moo ñu jaral lépp, ndam tamit moo ñu gënal lépp, moom lañ bëgg tamit ci lépp lu ñuy dugg. Moo tax ñu xar ci suñ tànk tubéy, dem entraîné ji entraînement yi méttee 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 méttee, wallaahi. Waaw, da ci ay coono yu bëri. Di nuyu suñu coach gii, nuyu ñoom Pambay, ñoom Laan, di nuyu tamit samay grand, ñoom grand Zef Suka, maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand la, ak sama papa coach grand Ada. Grand Ada maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ziaraat. Waaw, di ziar suñu grand koñ yi nag, ñoom ku ci mel ni ñoom Laay Saane, ñoom Vieux Sow, xam nga, ñoom Abdallah, ñoom Kara, Bouba Sissoko, Papis Ñaama, ñoom Jibi Gomis, ñoom See Gomis, ñoom Bouba Sissoko.
Munoo bàyyi ba bu ñuy tëj nga gërëm ñi.
Ñooñu faw ma tàmbali leen, di leen wax ni gaan seen tutànk seen lépp mi ngi leen nuyu, di leen dénkaat boppam, di leen xam nga.
Ñooñu tëj dootoo leen tudd.
Non, dañ leen di tëjee, di leen ibbee. Ñooñ suñuy grand lañ, di leen wax ni bàyyi man seen tutànk laa, lépp lu ngeen gis ni man la sama waay, xam nga, neexu leen rek, maa ngi koy tuub tey jéggalu. Waaw, ñun yéen lañ am te amuñu lu leen ëpp. Ku si mel ni ñoom grand Teyib, waaw, xam nga, suñu yaay mère Ami Dioum, bàyyiwuñu kenn daal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di tuubal te leen di jéggalul, billaahi.
Gars yi gis ne da ngaa amélioré entraînement bi, bi nga simmee ko da ngaa kontaan ci sa bopp, ndax gis nañ njaab beex yooyu, xam nga, ndeysaan, bu liggéey feeñee rek borom da koy yëg. Par rapport ak sa yeneen combat yi, liñ la yenn nii, liñ la sëf ba nga sentir sa bopp tey, lan moo ko waral? Gamou Gueye la wala dafa am leneen loo doon préparé?
Waaw, ñun tey dañu teg suñu bët foo xam ne ni dama ko wax gars yi ci combat bi, durée combat bi yëpp, ñi naan nu mu demee noonu, man leen man fi ma teg sama bët dafa sax romb Gamou Gueye. Xam nga, tey man samay supporter dañ jël bis bi, gars yi ne seen mbër bi lu ko dugal ci Gamou Gueye, xanaa day xaru. Xam nga, diwa ko mën, diwa ko ëpp doole, benn voyage la koy def, gëmuñu saa ni dinañ def ak moom une minute. Man leen nag yéen dem leen ngeen toog ba bis ba ngeen xool ba xam man la sama waay moom su ñëwee dinañu ëpp doole wala dañu sëq sànni. Ñu dem liggéey nag, parce que ay xale lañ, suñu waree suñu liggéey rek dinañ am doole. Ñu liggéey bu baax, fonk bis bi tamit bu baax a baax baax baax. Gamou Gueye tamit champion la, moom it mu def li mu war a def, entraîné, déglu ay mbokkam ak ay consigne am, te boo xoolee noonu la bëree. Waaw, parce que tey combat bi xam na ni kii may bëreel daf ko jaral te champion la. Moom bi mu dalanteeg ñun xam na ni ñun ñii tamit ay champion lañ, te daa am lu ñu daj. Waaw, lu ñu daj métti, lu ñu daj ay coono yu métti sax.
Nga ne da nga doon dégg benn faxas la lay def, ñooñu loolu di wax ñu fattal la foofu.
Non, ñooñu nañ ma rombal foofu, nañ rombal ma foofu laa koy indil. Fatal ma foofu sax, li nga mën a fàtte ngay fàtte, mais yow loo mënul fàtte rombal ñu foofu. Ñooñu bi ñu ñëwee xam nañ ni mënuñu ko fàtte, nañu romb rek te dem.
Incha Allah.
Parce que tey loolu noonu bi ñu ñëwee version yi dafa changé. Maa Gamou Gueye bi ñu
Dañuy ñëw ci waxtaan làmb ji de pare.
Non, làmb ji lu ñu si wax jaru muy bëri. Ñaari champion la, bëre nañ lu ñu waroon bëre, làmb ji noonu la demee. Parce que tey am na ñoom ñoo ñu raw si làmb, seen combat jeexee na fi décision arbitrale, seen combat jeexee na fi par temps bu jeex. Am de te CNG dafa def ay modification am, wàññi timing bi, wàññi lépp. Butéel yi dugg si géew bi sax dañ kaa wàññi, lépp lañ changé quoi. Te yooyu noonu tamit boo ñëwee, man buñ sifflé premier mi-temps sama dama tiit, parce que boobu man fàtte woon naa temps bi quoi, te dafa gaaw si man.
Waroo koo fàtte nag.
Waaw, dëgg la, moo li ma la wax, xam modification yu bees mën nga jékki-jékki si biir bëre yow nga tipse, loolu am na si, xam nga. Waaw, nga tipse si biir bëre, mais yooyu yëpp xam nga rek ay jàngat la, ay leçon la, gën a liggéey waat rek. Lépp loo xam ne jàpp nañ ni nii mooy li ma wax sama gaay ak sama waa koñ ak yëpp, lépp luñ gis ni Tapha Mbeur ñun lii lañ gis ni moom nga war a yokk wala moom nga war a changer rek, man maa leen déglu, te loolu incha allah si laay dem doxi.
Dayoo combat bi fan la tolloon ci yow? Le fait que ñu doon wax moo la mën, moo la ëpp doole, fan la dayoo bi toll?
Dayo bi dara, ñoom xamuñu ma, mais man xam naa sama bopp. Waaw, dama jàpp ni kii dama koy daan, parce que man nee naa la ko sànq, dama viser loin. Waaw, combat yi mag yi laa xaar, mais man bàyyi ma ko woon sax xel. Amaan na sax moom bi mu ñëwee xam ne sa waay tey jii day dëgër, moom tamit ay mbokkam dañ ko changé loo stratégie, te loolu moom it mbër la, du mbër mu ndaw, champion la. Bu ñëwee tamit dër xam ne moolul, mu ñëw fatt lépp. Xam nga ma la ñu ne duñ ñëw rek ne ko am defal la neex si suñu yaram. Moo tax it après mu demee noonu, te nekkul lu ñu neex, nekkul lu neex samay supporter, ma leen koy tuubal bu wér, di leen xamal ni su ma sañoon man si géew bi laa leen di joxee liñ ma laaj, ma dem sama yoon. Waaw, mais nag gën a waajaar rek, man li ma visé sama bët c'est plus que Gamou Gueye, te bi ma ñëwee stade gars yi gis nañ loolu, te bu ma ñëwaatee dinañ gis lu ko gën a garaaw.
Waaye bi nga simee ko yaa ngi ci combat bi ñëpp macha allah, mun nañu suñu bët lañ yor di xool ci biir stade bi. Boo génnee sa kër ndam nga yóbbu de ta part personnelle, bi nga demee ci biir stade bi ba arbitre di joxe ak liy xew, Tapha lan la jàppoon ba keroog liy xew di xew?
Waaw, man dama jàppoon ni tey Gamou fu ma ko jàpp rek day jeex. Waaw, boo xoolee moom sawarul woon sax si jàppante bi, mais man li ma gëm liggéey ko, man dama def sama xel ni ba xanaa Yàlla ñëwaat mbiram, mais man fu ma ko téye waaw day jeex, te loolu laa dund, loolu laa wàcc, loolu laa liggéey tamit. Waaw, te waaw, Yàlla suñu borom moom mooy dañuy décision, moo ne woon bis bi tey maanaam jëlu du am si bi combat bi. Xam nga tey nit ki moom bis bi ñun bi ñuy ñëw dañ indaale woon kii dañ koy daan si jël mu daanu laal suuf, ñun ñu dem. Mais nag suñu borom bu nee tey ñaari mbër diw ak diw buñ bëree jëlu du fa am, dinañ sabablu, nañ def lépp lu ñu war a def, mais dañu xam ne tey lii la Yàlla bëgg. Waaw, ñu def lu war a am rek. Waaw, lu warul am, ndax Gamou Gueye bëri na fekk si ay champion yoo xam ne ñoom gars yi ci seen gis-gis dañ jàpp ne ñooñu ñoo ëpp dayoo Tapha Mbeur, te bi mu ñëwee da leen a fete, duma leen, jàpp leen, daan leen. Man bi ma ñëwee gars yi gis leneen, mënul loolu si man. Waaw, mënul loolu si man, parce que tamit bi ma ñëwee ci stade bi moom xam na ni tey kii mënuma ci moom dara. Man dama ñëwoon wan ko ni man la sama waay, man damay daan ku dul yow. Waaw, malgré champion la, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg si carrière am, muy tekki teral ay mbokkam ak ay ñëpp, ay waajuram ak ay am di jàmmam, Yàlla na ko Yàlla defal quoi. Ndax ku am yar la, ku dal la, koo xam te ne dépassante wuñ benn yoon, malgré lépp làmb ji jaay beeg lépp, mais lépp rafet. Non, ñun fii gàlle Tapha Mbeur la, fii du gàlle Zoss, ñun dañuy naan café. Café.
Arbitre
La may café.
Jërëjëf. Ñu ñëw ci combat bi sifflé diggante Tapha Mbeur Gamou Gueye, ñëwal ma ci combat.
Waaw, bi combat bi si ñoo bëre, ñu njëkk a ma njëkk a sànni ku ñu jàppante, mu dóor ay uppercut, dóor ma dóor benn uppercut, ñu roofoo, xam nga li ma la, mu wàcc si ay tànkam, dër téye sama ngemb, xam nga li ma la, garde écart. Waaw, ràcc si ay tànkam, xam moom tamit du ndaama, njool la. Njool la te moom tamit macha allah quoi, am ay cëram jot na, mu jàpp dër dër. Boo xoolee man sama benn loxo moo dugg, moom boppam mi ngi fii. Man waaw, moom waaw.
Teg nengeñam, man sama benn loxo moo dugg, moom ñaar loxo yaa ngi si biir. Mu dër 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 dër. Benn uppercut laa dóor, mais maa ngi fexe utal sama benn loxo mu jàpp. Sama wey gisoo dafa mel lu tegeeku yëpp, dama ko doon forcer pour dugal ko.
Ween bi daa teggeeku.
Waaw, lépp parce que ngeen pour bugg a dugal sama loxo. Lépp.
Bu duggoon kenn.
Waaw, bu duggoon moom, bu man moom su ma jàppoon jàpp bu baax moom leneen la ñuy wax.
Bu duggoon nooy def?
Bëri nañ ba làmb ji jeex, dama yóotu ak si sengoor bi laay téye.
Bu duggoon nooy def? Fu ñu koy jëlee, lompul wala fa?
Gamou Gueye borom baax la quoi.
Waaw, bu duggoon laa la loxo.
Bu duggoon incha allah, incha allah tefesu jokkul la jëm. Non, moom suñu waay la quoi. Ndeysaan, borom baax la quoi. Moo tax bugguma koo tooñ, dinaa ko may ñaari yeboy. Yeboy tas, xam nga mooy loolu. Keroog dafa tas, keroog daa bàyyi àdduna. Dëgg la.
Nii laay def, nee naa leen àdduna amul solo. Xam nga damaa sonn, foog ma koy ambiance loo, ndax nit yi loolu lañ xam ci moom. D'accord, léegi gars yi ne bi nga taxaw Gamou Gueye commencement, am na lu gars yi wax nag, yow laa koy laaj. Nee nañ nekkuloon à 100%. Gisoon nga loolu? Gisoon nga ne nekkul?
Non, gisuma ni nekkul, ndax moom moo njëkk a dox dóor. Kon kooku bu ñu wax ne nekkul.
Mais moom nee na da doon wane ne da laa ragal. Est-ce que du loolu la gars yi gis?
Waaw, amaan na mun na doon stratégie quoi. Xam nga gars yi tamit ñoom ci biti la ñuy nekk, mais mbër mi moom mooy gën a xam. Mais man gis sentiruma loolu, wax dëgg Yàlla rek moom day seede. Comme lim la wax noonu, mun na nekk loolu. Munoon na mel ni kuy wane ni dafa ragal, comme si pour teg plan quoi. Tegal la ndëgg sarax. Mais bu doon ku nekkul moom du njëkk a dox dóor bi ñu jàppantee mu dóor ay uppercut tëf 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 yëpp di chercher chercher lu mu am.
Mais est-ce que loolu la doon xaar ci yow, Gamou Gueye njëkk a dox sa kaw?
Non, moom njëkkul dox sama kaw, man moom moo njëkk a man maa njëkk a dugal coup, mais moom dafa def benn simulation mimé, ñu daw, muy daw di mel ni kuy ñëw, ma tër ko, ma tëru ko. Biñ jàppantee ci la roof ay uppercut yoo xam ne ni man sama bopp la dal quoi, dóoru sama kanam, mais fii la doon dóor ci côté bi. Dóor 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 dóor, mu gis ne kii dóor yi may dóor yëpp mi ngi taxaw sur place, defu ko dara, si la jàpp dër. Mais dox suma kaw moom amul benn yoon bu nga xam ne moom bu sànnee coup ma effacé, day gàddewaat distance am. Waaw, moom stratégie bi mu indi woon mooy da doon dégager rek. Su ma ko jubee rek moom day jéem a dégager coup pour garder waat distance am. Waaw, moom tey dañ ko teeloo boppam quoi, ne ko bul forcing. Waaw, te nag
Xam nga mbër bu jógee
ak tamit xam nga conseil yi ngay bëree day bëri. Tey dafa waaye bu defoon benn erreur de forme, gis nañ état de forme et tout patati. Te moom ci boppam bi mu bëree ba pare nee na leen Tapha Mbeur ku ko def comédien boo jëlee combat yaag moom boo entraîné wul mu rey la. Moment bi combat bi jeexee si géew bi, bi ñu ko fekkee mu yore xam nga ñun seetaan nañ ko.
Lépp ngeen di seet.
Waaw, ñun bi ñu ñëwee fii seetaan.
Combat bi risque lan moo tax jëloo benn risque? Ndax nee nañ 2 minutes yu njëkk yi yaa nekkoon ci combat bi, nit yi seen bët lañ yor. Lan moo tax jëloo ay engagement, jël say risque?
Waaw, man maa mën naa nekk ci combat bi, mais bu ma gisee ni kii may bëreel tamit lu muy xaar mooy faay kase, te entraîné na comme moromam bi. Ni ma entraîné la entraîné, moom it mu ceene ay mbootam di xaar man ma def faay bu ndaw pour mu exploiter ko. Man it du ma laisser aller de trop. Dinaa def ay initiative, mais nag du ma ko may de trop loo xam te ni moom day ñëw rek yeggali daan. Waaw, man it ma xam ne kii nii dañ ne ko tey bul def dara, toogal xaar mu juum nga exploiter loolu. Fee làmb ku juumul doo daanu, du ma nangoo juum. Waaw, du ma nangoo juum. Moom tey ñim mën biñ ko joxee ñooñ da leen duma daan leen, nekk fa di leen buux bu ñu génn saako yi. Bi mu ñëwee ci man xam na ni mënul ci man lim mën ci ñooñu. Bi mu ñëwee dafa indi stratégie, wane ni kii maa ko jiitu ci làmb, indi expérience am ba génn ci combat bi. Te ku xool xam expérience xam ne loolu la indi. Tey expérience laa ci mën a génnee. Wan nañu ni ñoom moom moo ñu jiitu ci làmb.
Maanaam lekk.
Face fait la différence sax la de. Parce que tey bu doon dooleem la indi ak xadaram ak sañ-sañam, moom xam na ni mën na bañ a baax. Mu ne tey expérience laay teg, stratégie, ndax wax na ko fi, nee na du ma ñëw jugee ci li ma jugee ñëw di sax saaxee sama combat. Waaw, kon dañ ko koy nangul parce que làmb ku ci ne yaa xool nuñ la ngembee, nuñ la stratégie bi ñu la jox. Làmb la woon, muy mbër mu ma jox cër, mu jox ma cër.
Ngeen joxante.
Waaw, dañ ko joxante cër bu mat sëkk.
Ñu ñëw balaa ngeen di taggante, gërëm na la, waxal na lu rafet, xam naa di nga ko delloo ndax dara ump la. Contact yi Tapha mu ngi doon contact normal, waaw wala déet?
Waaw, combat bi nii ma am tey, ñu bëri gis nañ lépp. Damay naan nu ma guuxee as yeggale li may def nii laay naanee kafe. Ku ne mosoo xam la laajal ma ñëw colonel ma koy seeña. Dama koy furucu, loolu mooy bismillah. Maay waaj a énervé de. Waaw, contact yi amaan na combat bi nag lu ñu ut doole mu boo xoolee gars yi gis nañ ba si yenn techniciens yi bi ñu ma woowee dañ ma waxtaan man ne ma sa rapidité sax dafa xaw a wàññeeku parce que dañu chargé wu ba de trop. Li ñu liggéey ci chargé yi dafa ëpp par rapport ak yeneen combat yi li ñu daan contact moo ëppoon. Loolu feeñ na te woo nañ ma waxtaan seeg man te loolu incha Allah prochain combat buy ñëwaat du amati. Te maa ngi koy tuubal samay supporters, di ko tuubal sama grand frère yi, di ko tuubal ñëpp. Li ñu chargé wu moo ëpp que li ñu contact parce que ci fin période yi lañ commencé jàppante. Te loolu ñi xam làmb ak ñi nekkoon ci alentour yi ak sama gaay yi xam nañ ni Tapha Mbeur lim ut doole moo ëpp lim contact.
Loolu ah yow tam xam nga ne kon du bàyyi benn détail.
Loolu noonu nag comme combat bu ne ni nga ko abordé ak préparation.
Mais kii entraînement ak contact ñoo ànd.
Waaw, ñoo ànd te lépp entraînement la sax parce que.
Nga jàpp ne bi nga indi boo ko boole woon ak contact doo fi toj.
Contact nañ de. Mais li ñu contact la ñu ut doole moo ko ëpp. Waaw, lañ contact moo doyul. Xaw na des manqué, moo tax sama rapidité dafa xaw a da yéex parce que man sama bëre gën na gaaw noonu.
Moo tax xaw a lent quoi.
Xaw a lent feeñ, xaw a lent tuuti te man meluma noonu. Donc loolu noonu bi ko gars yi gisee dañ koy souligner parce que mbër yàgg na def préparation, ñu ne préparation bi lii moo ci am fautif. Ñeneen ñi ne préparation bële lee moo ci am fautif. Xam mbër yi ñu mag sax, ñoom champion yi, ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo, ñoom Eumeu Sène, Lac de Guiers, des fois dinañ bëri ba pare ñu ne préparation Eumeu Sène de lii moo ci manqué. Préparation Lac de Guiers de lii moom, parce que loolu ci làmb la bokk. Tey biñ ko gisee it ñun ñoo ko njëkk a seetlu suñu bopp parce que dañoo pare yeneen combat pare bii, mais comme ñëpp dañ doon wax ni sawaay moo ëpp doole sawaay, ñun ñu focaliser wu ba rot doole bu nga xamante ni moom bu dalee suñu kaw day xam ni kii nii ma dal ci kawam liggéey na. Après nag ñu aborder contact yi, léegi nag timing bi ñëw gàtt, li des ci combat bi après mujj ndaw. Xam nga loolu moo tax te loolu noonu lu ñuy defar la te lu ñuy jubbantiwaat la ndax at incha Allah te ñun ñeme nañ coono, nangu nañ entraîné te ñun ci taatu géej gi lañ dëkk. Waaw, te incha Allah dénk nañ suñu bopp ñoom Pambay, ñoom Grand Zef Suka, ñoom.
Waaye booy tëj nga ñëwaat foofu si ñoom grand aada ñooñu. Léegi génn bi nga doon génn lan moo ko waral? Gars yi ne nañ Tapha lu mu doon génn loolu ut ci ginnaaw sax.
Non mais sawaay mooy li ma la wax, moom daf ñu jaay intelligence quoi, parce que bu ñu ñëwee foofu moom mu may forcing parce que man su sama tànk laale sax man ci biir bërëb bi sama am na yoo xam sama tànk day laal saako ma daw tourné waat. Mais am na si boo xam te ne bu laalee saako bi bu may forcé buux balaa maa daw tourné arbitre day gaaw siffler te moom munoon arbitre munoon na bàyyi ba may jéem a dem ci beneen saako bi sax mu doog a ñëw, mais sama tànk bu laalee foofu maa ngi tourné, bàyyi ñu tourné duggaat si géew bi bëre.
Wëndeelu waat quoi.
Waaw, parce que mbër mee loolu la indi, jàpp na ni kii tey mënatuma ko daan si biir bëre, xaaral ma jéem a am ay points si moom. Mbër mi koy def sax yow moom nga war a xëcc ne ko hee bàyyil ki ngay génnee parce que mbër mu génnee boppam moo bon.
Waaw, bàyyi ko génn ndax génnee boobu moom da ciy am lu.
Waaw, moo tax tey mais mu bu ma génnee su dee man dama ci ànd ak moom sax nga d'accord, mais man maa ngi tourné may ma dew ma ci. Waaw, dew ma ci beneen saako bi. Sama tànk bu laalee premier saako bi dama koy sentir di daw di tourné, moom ci lay forcing ba may tourné balaa maa jeex moom ñëw na laal ñu. Xam nga céréal làmb nag tey chaque jour rek jàngat la, amaan na maa ngi soog a bëre mu jeexee ci di waaw ñu ne temps bi jeex na. Gamou Gueye it carrière am ba mu dalee bëre ba tey gëm naa ne bii mooy premier combat boo xam ne ni ci temps la jeexee. Waaw, ci temps la jeexee. Kon tey ñaari mbër yu tolloo doole lañ boole ñu dem ba ci biir combat bi ku ci nekk.
Temps bi daal moo leen mayul.
Temps bi moom moo gàtt. Ba pare ku ci nekk ñëw nga nangoo def loo xam te ne sa morom dala ciy juumloo.
D'accord, léegi ñu ñëw ci loxo bi, nee nañ loxo bi daa simmeeku, ñii ne simmeekul, loxo bi nu mu def?
Loxo bi deful, gars yi nañu bàyyi.
Mais la moo tax nga kii nii?
Lan laa def?
Ah yow jékki-jékki ko téye sa
Man dama ko téye.
Bi nga génnee saako yi ba ñëw wala boobu daf noonu feemu?
Non, man dama xamul li ngay wax sax. May déglu.
Moment bi nga génnee ba dugga Arfan gisoo la?
Hein?
Arfan, loo gis?
Waaw.
Non.
Sa mag.
Kon xëy na dama sëgg si gi.
Féemu quoi.
Non, man def ma dara, sama dara deful dara, dama bëre ñëw.
Am naa lu ma daal.
Non, naxuma ko de, naxuma ko man.
Loolu
Du ma tricher. Kon yow man Kon loolu yëguma ko.
sant.
Man defuma dara, dama bëre.
Tàngoor na, yëgoo loolu.
Dama bëre, defaat, dugaat si géew bi.
Kon yow sa yaram tàngoon na de. Keroog loolu bakkan bi nga naroon bàyyi arène
Non, man bakkan yow, sama bakkan googu attanu ko. Yow dama bàyyi kooku, suma bakkan mënu ko jël. Non, yow mënu jël suma bakkan. Xam nga la may wax ji, na ñu jox beneen combat, ñu ñëw wan leen lan la ñu liggéey. Xam nga combat
Léegi balaa ñuy foofu dinaa fa ñëw léegi, balaa foofu pareeguñ foofu. Léegi balaa combat dinañ ci ñëw, di nga ma wax say adversaire potentiel, di nga ma wax ñan nga bëgg a bëre, comprendre nga? Léegi bi ngeen dalantee, yow nee nga moom xam na ne xale bu liggéey la daje, moom nangu na. Yow bi ngeen dalantee, gis nga ne moom liggéey na.
Waaw, moom liggéey na kay. Ah, mais su ma bëree ku liggéeyul, dinañ bëre timing boobu, loolu mënul nekk. Moom dafa liggéey te jeune la. Ah, ku dugg ci moom dugg ci mbër. Ñaata adversaire lañ ko fi jox, nanguwuñ ko jël?
Ku dugg ci te pare woo.
Ka pare woo, da ngay guddee, da ngay guddee, parce que moom xam na ni sax am na sunuy morom yu bari yoo xam ne ni biñ leen waxee Gamou Gueye, dañ ko fi teg dem. Waaw, man mën na leen yaaram, man ku dul Gamou Gueye sax bàyyi moo xel, man su ma sóoraale mbër. Waaw, tey ñun mbër gi dafa ne si ñun ba pare. Ñun ku ko gën a méttiwaat sax la ñuy xaar nii. Yàlla xam na loolu, combat bu mag bu metti boo xam ne dañ leen sawaay tey lay dee. Waaw, Saalum Saalum yi nee nañ loolu la ñuy xaar. Combat tey lay dee la ñuy xaar.
Ay waay, Tapha Mbeur fit la am.
Non, man bàyyuma xel yooyu. Bu du ñun, bu ñu ragaloon Gamou Gueye duñ ko jël.
D'accord, léegi Tapha dafa tegoon cin di bañ cin li xëm, cin bi xëm na wala dafa dar wala cin bi ba tey?
Tey dañoo teg cin, ñu ngi koy baaral, mais instant yi ñu ngi ci suñu gars yi. Xam nga cin li bi ma koy wax, dama ko leeral boobu maa ngi ci préparation combat. Booy des fois dañ may toog ay fan duñ ma seen. Xam nga boobu cin li loolu lay tekki quoi. Maanaam tey comme nga ne ci waañ, ñu ne waa ana diw, xanaa newul ci kër gi, ñu ne mi ngi ci waañ wi, parce que mënta bàyyi cin, mënta, waaw, mënta bàyyi cin li dem, bu cin li yàqoo day am problème. Mooy ne maa ngi ci préparation combat bi, dama teg cin, su combat bi jeexee mooy yàq naa suma cin, damay delluwaat ci gars yi, mafia beeg ruube beeg yooyu, parce que yooyu lañ am ñëw nag ñoom. Cin li ba tey mbër del togg lañ ma wax, liggéey.
Saalum Saalum la wala lan la?
Waa, mais lu Waaye Saalum Saalum bi sañ na teg leneen lu dul mbaxal Saalum.
Wala ñebe.
Kon yow mosoo xam loolu. Waaye mbaxal mu am biiru xar, am boppu xar, am ay laxas gerees, am tuuti kaani.
Ak diw ñor.
Ak ay paccal limon, diw ñor. Yow xam nga yow Ngay Saalum Saalum, doo bàyyi li ngay def, doo bàyyi li ngay def.
Léeg-léeg nga laal diwtiir sax. Dégg naa moom lañu toggal, moom nga añ.
Non, mais déggoo ma de, dama bëgg mbaxal Saalum. Xam nga tey ndeysaan dañoo delloo mbatt ci ndaari rek. Yow xam nga bu baax léegi dafa bëgg mbaxal Saalum. Man dama ko bëgg ba suma xarit yi dañ koo bëgg. Yow léegi fu ñuy dem, bu ma laajtee dogal leen ñu maafe yàpp, mu ne ma nañ togg mbaxal Saalum.
Dégg nga loolu.
Mosoo xam loolu.
Ah bon, kon léegi noonu
Laay léegi boo toggul mbaxal Saalum du fa sax xand.
Ba fay.
Du fa sax xand. Bu ma nekkoon nañ dem si diw, mu ne ma toggul mbaxal Saalum, mu ne ma du ma fa sax xand.
Yaa ngi seetaan gars yi ñii nee nañ nga dem moodu moodu ji, lan ngay wax say détracteur?
Non, détracteur nga wax, kooku na détracteur rek. Kuy détracteur moom boo ko tontoo da ngay guddee. Détracteur, ça va?
Wala dëgg koy jox.
Yow yaa Kii détracté mooy yàqkat bi, kii siisu ki nga xamante ni yow du wax ci yow lu baax, mooy sa détracteur. De ko wax détracteur, ça va?
Ciao.
Yal na Yàlla defal la jàmm. Yow miy wax pour yàq, na la Yàlla dolli jàmm. Ñun ñi ñu xam dañoo bëgg, ñooñu ñu fi ñor. Waaw, mais détracteur moom, wax dëgg Yàlla, jërëjëf rek.
Adversaire potentiel, nee nga combat yu xaat nga bëgg, yu gën a métti, yu tar tey, comme ñan la?
Non, man du ma lim kenn, dama ñëw bëre wane suma bopp. Su ma ko mag Gamou Gueye, version yi dafa changé. Maanaam dama leen wan ni sa waay dafa mbër mbër la. Waaw, tey ku jëflanteeg man nga moo koy xam. Tey Gamou Gueye champion la, wër na sëñ Fallou, dama ko nangul depuis avant ñuy bëre, te biñ bëree dama ko nangul.
Ndaanaan la.
Wallahi lazim, li tax mbër yi nanguñ ko jël loolu la, parce que champion la.
Kon yow jàmbaar nga, yow mi ko.
Man jàmbaar la, champion la, te dama bëgg a wane lu gën a raw loolu.
Léegi la waxal ñan nga ko.
Daan ñëw di fete di daan, may ñëw di fete di daan, maa ngi ñëw ñu bëre combat bu métti bu dër, kenn daanul.
Kon tey dafa war a am combat bu baax, ma am combat bu baax.
Yow ñan la? Yow laa wax.
Non, man du ma lim kenn parce que tey.
Mais ci kaw nga soxla.
Si kaw laa soxla parce que tey la laay def si suuf, lu may def ci suuf, mbër yi nga xam te ne war naa bëre ak ñoom, ñoom xam nañ seen bopp. Soxlaatuma benn mbër si suuf.
Est-ce que anniversaire?
Non, dañuy def seen cadeau de Noël. Si 31 bi lañ nekk di taalay pétale.
Buñ
Bi ñu paree ñëw ñu lekk soos.
Fàttali ñu carrière bi.
Waaye carrière bi mi ngi fi tege, gars yi xam nañu lépp.
Fàttali ñu.
Non, jarul fàttali ñun instant.
Ñaata combat?
Maa ngi si 12 milliards de combats, 12 milliards de victoire. Nañ ma jox si mbër yi mag yi.
Ñu rek gars yi dañuy bëgg loolu.
Waaye yow dama ne looy fàttali, del dox jëm ca kanam te ca gannaaw.
Ko gars yi wax.
Ñun dañ bëree wane ay preuve. Yow bëre xam nga ne ñun dañ teg ay victoire. Billaay wallaay, dañ bëre fii.
Sa Septième sept combat, sept victoire.
Si sama génération maa ko si def.
Ah bon?
Sama génération man maa si tegle loolu yëpp. Ñeneen ñëpp dañu bëre benn ñaar ñett wala benn ñaar sëgg, benn sëgg, ñii benn ñaar sëgg, ñii benn ñaar ñett sëgg. Man loolu moo ma njëkk a lancé sax, ma njëkk leen lancé wu. Ñi may bëreel 80% bi, 90% bi ñoo ma mag. Mais ñëw Yàlla def nga lancé wu moo fi am.
D'accord.
Waaw, mais nag mbër yi ma war a bëreel xam nañ seen bopp te ñu ngi ci kaw. Man maa ngi sama ruq, maa ngi liggéey.
Di ngeen daje. Yàgg yàgg.
Yàgg yàgg dañuy daje teg.
Nan la koy wax?
Waaw, dañuy tase.
Daañu daje.
Ah, daanu laale xamoon naa ne.
Xam naa ne daañu daje, waxal.
Kururu guru gaade turu daade turu daade daade turu daade, loolu dafa garaaw.
Dafa feeñ.
Loolu suñu papa Youssou Ndour moo ko woy. Damay bàyyi ba muy ba pare ma yóbbu turu duru daade turu daade turu daade daade turu daade. Loolu dafa doy waar, mosoo xam la loolu mi ngi tuur, loolu dafa fees.
Ana
Aliment Ay ban ginaar loolu bàyyi ginaar doo bàyyi yooyu finition yow bàyyi pël na ko bàyyi taxaw ñu sëgg jëflante.
ana ginaar yi? Ah, jëflante wane sa bopp.
Dañu wax
Dama ko waxoon ci ba te defaraat toogaay, changé lépp, loolu am na.
ban defaraat toogaay? Man maa ngi nii toog toog bu baax. Ñu defaraat ñun ñu defaraat amu fi, dañuy jël combat avancé.
Yoon. Ñoom promoteur yaa ngi lay wax.
Promoteur yi wooteeguñ, ñoom la ñuy déglu.
Est-ce que nekk bàyyi ba nga jóge?
Ñoom dañuy dallu yooyu. Xale du sonn, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Ah bon?
Non, ñun amul lu ñuy dallu, noppalu nañ, pare nañ, ñu ngi ci leneen. Nañ ñëw jox ñu avance, ñu jël beneen combat, après on avance.
Ah, d'accord. Combat bi ko dundee ci wàllu jàppale koom, financement, tane woon na par rapport ak yeneen combat yi, wala ba tey say gaa ñoo takkale, nu mu demee?
Sama gars yi ñoo koy takkale rek. Xam nga tey dafay metti des fois nag quoi. Côté boobu rek lañu am ay jafe-jafe, jàppale bi day des quoi. Bilaay, des fois ba ci bis combat dañu am ay yenn jafe-jafe yi, dinañ am ñu dimbali wallahi, mais xam nga da ciy yem képp. Après dañuy bu jeexee rek dañuy toogaat di xaar kan la ñuy woo tey pour kooku dugalaat. Xam nga te day métti quoi. Te des fois ñoom dañuy yenn gars yi dañuy bëgg yow nga gën a améliorer say affaire. Da ngay ñëw ba sa làmb am na sarax yooyu def, am na sarax yi des bis combat. Xam nga te yooyu yëpp manque de moyen la. Parce que ñenn ñi ñuy dimbali ñooñ suñuy nit lañ, suñu xarit lañ.
Mais par autorité
Parcelle autorité yi ñoom jàpp des dafa des quoi.
wala da nga féetewoo?
Sama yeneen xarit la, ku si mel ni ñoom Ousmane si Prési Ouz borom yëli taare, ku si mel ni ñoom mala sama Ibrahima Diallo, ñooñu samay xarit lañ, ñoom ñoo ciy jàpp. Sama yeneen booy ñoom Mbay ñu ngi Chine, yenn gars yi ñoo xam te ne samay nitu bopp lañ.
Ñooñu daal ñoo ci jàpp.
Waaw, mais comme secteur bi nii parcelle, gars yi dese nañ si jàpp quoi.
Dëgg la. Combat bi mbooloo mobilisé nga, lan ngay wax ci loolu, say supporter loo leen di wax?
Dama ci sant ku si mel ni ñoom mala sama Ibrahima Diallo ma la wax nii rek, ñoom Ouz, yenn gars yi ñooñu ñoo ma si defal yenn tawféex yi. Mais booy fii ñi ma bàyyi fii ñoo ëpp fuuf. Am na ñoo xam te ne def naa suma kéemtulaay kàttan ñu ñëw, mais ñi ma fi bàyyi moo ëpp fuuf. Wallaahi lazim, am na ñoo xam te dañoo retourné waat parce que affaire yi dafa cate matul quoi. Man sama public dafa ëpp jàppale bi. Sama ginnaaw ñi ne sama ginnaaw jàppale bi ak ñoom méngoowul. Sama booy fi la ñuy toog naan kan la ñuy woo tey, kan la ñuy woo tey. Loolu dafa métti, moo tax ñun on prépare des combats difficilement.
D'accord.
Suñu njàmbaar moo ñuy yóbbu, suñu njàmbaar, mais difficilement la ñuy waajee.
Léegi dañuy ñëw pour dafa am benn affaire bu ma jaaxal ci Bi yaa Gamou Gueye ngeen di wër wërloo, bu kii wëree kii boot cumbikaay sa morom, kii wër, lan ngeen doon wër, lu ngeen doon seet lu réer?
Dégg nga loolu, dégg nga loolu. Waaw, mais xam nga rek laa moom yenn tettal yi day nduroo des fois, te maanaam moom am na benn moment xëccante bi, il fallait combat bi metti noonu. Combat bi fin bi après bi mu jeexee da ngay xam ne xëy na nii la waroon demee, jël mun fi am, ndax am na tegtal yu bëri sax da ngay gis ni ñaari mbër yi ñoo ko nduróole, da ngay gis kii def lii, kii def ko.
Nga jaaxle nga ne kii est-ce que bokkuñ ci.
Bokkuñu sëriñ, mais est-ce que borom xam-xam yi seen bopp yi nduróowul? Ñu ne ñii est-ce que borom xam-xam yi seen bopp yi nduróowul, seen cugal yi nduroo li muy mbalax rek, kii day mbalax jox la, kii mbalax jox kële, ngeen ñëw mu tolloo. Donc moo lay wan ni xëccante la woon. Waaw, xëccante la woon, moo tax su jeexee par avertissement wala mu jeexee te jël amul, da ngay xam ne ndeysaan ñaari jàmbaar la waroon am. Làmb dafa bëri secret. Loo bëri na fi ak Gris Bordeaux, fu mu jeexee avertissement seen premier combat moom la de guerre. Balla Gaye ak Gris Bordeaux jeexee na fi par avertissement ak temps bu jeex. Boy Niang Tapha Tine jeexee na fi par décision arbitrale. Maanaam tey ñun nekkul dañoo xëy xëy rek def ko quoi. Te tamit ku si nekk Gamou Gueye bu sañoon Tapha Mbeur da koy jàpp tëddal ko. Général Malika Bour Sine, te ñooñu ay champion lañ. Man su ma sañoon dama koy jàpp, damay jàpp Gamou Gueye tëddal ko. Gamou Gueye su sañoon day jàpp Tapha Mbeur tëddal ko. Mais ñëw na mu métti, ma métti si man, métti si moom. Kon tey lii la mënoon demee, démérité wul, démérité wu ma. Wane na njàmbaar, wane naa njàmbaar. Yàllaa ne woon kenn du daan sa morom.
Sa bopp.
Waaw, damay sant Yàlla su ma baax.
Sa bopp.
Non, mënaguma bàkk sama bopp. Combat bu mag wala ma bàyyi mu sedd.
Touré Mandingo.
Waaw, Touré Mandi Mori, seeni ñaame Njaay ak seeni xoreja, man la pasi pasi bu mag bi borom mbaxal Saalum bu neex bi ma bàyyi mosoo xam loolu. Waaw, doo xool yi yëpp nag maa leen di nuyu. Di nuyu waa Bousra bu baax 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 baax. Waaw, di nuyu Baye Youssou, Mohamed Bousra, Ndaw Bousra, Omar borom Bousra, di nuyu Moomin borom Bousra, xam nga, di nuyu Makin borom Bousra. Waaw, waa Bousra bàyyi ma kenn, di woo ñëpp ci ziyaare ak jàng yi ñuy defal Baye Youssou Bousra le 31 décembre bii di ñëw. Maa ngi ciy woo waa àdduna bi yëpp ca Bousra, ñu ngi leen di woo ci jàng Baye Youssou yi incha allah le 31 décembre. Di nuyu Bekaay Diop suma xarit, di nuyu Père Galas, Imam Kader, Tafa Faye, Ablaye suma rak, Miñaan sama mag, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Leyti Zo suma doomu yaay, di nuyu ma la sama sànq la ma woo ne ma yow xanaa mosoo xam ne am na ku lay woo jotu la. Ma ne ko doo ma bàyyi, doo xool. Ma ne ko dama doon nelaw, dama doon forbët. Donc di nuyu ma la sama waay Bekaay Diop, suma papa, suma xarit, suma mag. Di nuyu sëñ Abdourahmane borom bayre yi. Di nuyu ma la sama waay Cheikh Tidiane.
Moo la jox sa bayre.
Waaw, Cheikh Abdourahmane doo xool, day jàmb lu neex, day jàmb lu saf saf. Di nuyu Mori borom Mbuur. Di nuyu ma la sama waay Ndaw. Di nuyu ma la sama waay Kebe borom Kër Ma Jëbel. Di nuyu Saalum Saalum yëpp, fépp fu Saalum ne, fépp fu doomu Saalum Saalum ne. Mohamed Ndaw anglais, maa ngi koy nuyu bu baax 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 baax.
Nee nañ Kër Ndëri Maama Kumba neex.
Waaw, Kër Ndëri Kumba Touré, ñun ñooy waa Kër Ndëri Kumba Touré.
Nuñ koy waxee?
Kumba Touré neex naay, Kër Ndëri Kumba Touré neex naay. Cey Saalum moo neex. Ay ñun buñ doonul woon Saalum Saalum fuñ jëm?
Kenn xamul.
Barke Jibril alayhi salaam, buñ doonul woon ay Saalum Saalum xamuñu fuñ jëm ñun. Barke Jibril alayhi salaam.
Kër Ndëri Kumba
Touré neex naay, Kër Ndëri Kumba Touré neex naay, looloo neex. Lii moo neex.
Lii yaa ngi ko doon xaar ci man.
Lii bu baax.
Yaa ngi doon xaar lii.
Yow da ngaa dégg, yow xam nga ne lii moo neex Yàlla. Yàlla jàmm lay wër. Ñun ñu mel nii, nii la ñuy gaañoo incha allah. Waaw, di ñaan Yàlla na yéex, waaye suñu jàmm ji ak suñu coppati sàmba ñaar yi ñu nekkee, nii la ñuy gaañoo incha allah. Di ñaan Yàlla na yéex.
Ay mbokk yi, ma leen di jaajëfal, di leen wax ne que àdduna amul solo. Nii lañ koy defee ambiance, xam nga, kaf fooree bu lépp jeexee nag, Yàlla suñu borom doo nga fi nekk nag. Dëgg neexul, Yàllaa fi ne, Yàlla ku mu àndal day ànd ak yow, boo ànd ak yow tamit da nga koy dolli gëm ko, di ko gën a sant, di félicité Gamou Gueye, moom it ku baax la, ko encouragé Tapha Mbeur, mbëru askan wi, xam nga, ah, ku baax nga, ku yaru nga, wax tàggat sa bopp, ku baax nga.
Ju baax la, ju yaru la, di ko ñaanal jàmm yi sax la.
Xam nga àdduna Yàllaa ko moom. Boo ko xamee da ngay noppal sa bopp. Waaw, ndéem mayoo sa bopp lu la Yàlla may da ngay jël après nga feexal sa xol bi. Feexal sa xol bi.
Di jaajëfal, di leen kontaan, di jaajëfal ak sama caméraman, di ñaanal diaspora bi jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di wax ne que Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi, jàmm yàgg biti réew, ñi feebar Yàlla fëgg seen bopp, ñi génn àdduna Yàlla na Yàlla xare leen àjjana firdawsi. Di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion. Tafa, kontaane naa la, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, ñi ma doon ñaanal.
Du ma ko
Bëriwul. Yow li ngay wax Xam nga li ngay wax nii kenn waxu ko.
Waxal, dañuy dem. Waxal.
Ah, léegi da nga may tegal ay ban. Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax sëñ Alpha Cissé.
Eh waay, liste bi.
Waaw, di nuyu Al Amin borom yaraax, sama xarit la, sama sëriñ la. Maa ngi ko mi ngi ma doon woo jotuma, mais maa ngi koy ziar, dinañ déggante. Di nuyu bu baax a baax Bekaay Diop, wax naa la ko sànq. Bekaay Diop amoo fayam. Di nuyu Cheikh Tidiane Sall, Cheikh borom Géejawaay. Cheikh, maa lay ziar di la nuyu. Yow suma xarit nga, suma lépp nga. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Baye Jimba borom kër Yoro, Papa Jimba Diouf borom kër Yoro, borom wàkk nguuna, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Doyul, kooku suma papa la, suma xarit la. Di nuyu sëñ Fallou Mara borom jàmm gën, suma xarit la. Di nuyu sëñ Fallou borom Géejawaay, doomu ndey Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu wax sëñ Fallou doomu ndey Amdi Moustapha, wax dëgg Yàlla suma xarit la, suma lépp la. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax ñoom maam Cheikh Cambérène, bàyyi ma ko bu baax. Di nuyu Matar borom Mbour, dental Mara.
Jërëjëf Moustapha.
Waaw, di nuyu Mori, di nuyu Mbacke Ndiaye sama xarit. Mbacke maa ngi koy nuyu. Non, bii rek di nuyu Mbacke Ndiaye, di nuyu Moomin. Waaw, di nuyu Ndaw, Ndaw wax naa la ko borom. Waaw, borom Busura, borom Ndukumaan, borom fépp, Ndaw maa ngi koy siyaar. Di nuyu Kebe, Kebe borom Kër Ma Jibel. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax baax baax. Di nuyu Pa Youssou, Pa Youssou Dramé, Pa Youssou maa ngi koy siyaar bu baax.
Moustapha, jërëjëf.
Waaw, di nuyu sama papa Samba Ndour borom Touba. Waaw, borom jaani, borom kër Baylaat, maa ngi koy nuyu bu baax. Samba, Samba sama papa, sama xarit, maa ngi koy nuyu, aw ma fayam. Borom sëñ Abdourahmane tamit wax naa la ko, sëñ Alaaji Aan borom Koungheul maa ngi koy nuyu, sëñ Fallou, ah sëñ Bas. Waaw, di nuyu képp koo xam te ne Ousmane borom Khombole, sama mbokk Saalum Saalum.
Moustapha.
Waaw, kulim juum, parce que ñii nii xam nga làmb dafa métti. Waaw, te ñii dañ see jàpp bu baax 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 baax. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, kulim juum daal.
D'accord. Am alaay sama góor, sama xarit. Am di yaa wóor sama xarit bi.
Waaw, di ni lépp Lépp say loxo am di.
ak ngeen jëf. Lu
Foo jaar foofu la, loo wax loolu lañu wax, loo waxul waxuñu ko.
Ay.
Waaw, ñi ma doon ñaanal.
Du ma ko
Bëriwul. Yow li ngay wax Xam nga li ngay wax nii kenn waxu ko.
Waxal, dañuy dem. Waxal.
Ah, léegi da nga may tegal ay ban. Waaw, maa ngi nuyu bu baax a baax sëñ Alpha Cissé.
Eh waay, liste bi.
Waaw, di nuyu Al Amin borom yaraax, sama xarit la, sama sëriñ la. Maa ngi ko mi ngi ma doon woo jotuma, mais maa ngi koy ziar, dinañ déggante. Di nuyu bu baax a baax Bekaay Diop, wax naa la ko sànq. Bekaay Diop amoo fayam. Di nuyu Cheikh Tidiane Sall, Cheikh borom Géejawaay. Cheikh maa lay ziar di la nuyu. Yow suma xarit nga, suma lépp nga. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu Baye Jimba borom kër Yoro, Papa Jimba Diouf borom kër Yoro, borom wàkk nguuna, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Doyul, kooku suma papa la, suma xarit la. Di nuyu sëñ Fallou Mara borom jàmm gën, suma xarit la. Di nuyu sëñ Fallou borom Géejawaay, doomu ndey Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu wax sëñ Fallou doomu ndey Amdi Moustapha, wax dëgg Yàlla suma xarit la, suma lépp la. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax ñoom maam Cheikh Cambérène, bàyyi ma ko bu baax. Di nuyu Matar borom Mbour, dental Mara.
Jërëjëf Moustapha.
Waaw, di nuyu Mori, di nuyu Mbacke Ndiaye sama xarit. Mbacke maa ngi koy nuyu. Non, bii rek di nuyu Mbacke Ndiaye, di nuyu Moomin. Waaw, di nuyu Ndaw, Ndaw wax naa la ko borom. Waaw, borom Busura, borom Ndukumaan, borom fépp, Ndaw maa ngi koy siyaar. Di nuyu Kebe, Kebe borom Kër Ma Jibel. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax baax baax. Di nuyu Pa Youssou, Pa Youssou Dramé, Pa Youssou maa ngi koy siyaar bu baax.
Moustapha, jërëjëf.
Waaw, di nuyu sama papa Samba Ndour borom Touba. Waaw, borom jaani, borom kër Baylaat, maa ngi koy nuyu bu baax. Samba, Samba sama papa, sama xarit, maa ngi koy nuyu, aw ma fayam. Borom sëñ Abdourahmane tamit wax naa la ko, sëñ Alaaji Aan borom Koungheul maa ngi koy nuyu, sëñ Fallou, ah sëñ Bas.
Waaw, di nuyu képp koo xam te ne Ousmane borom Khombole, sama mbokk Saalum Saalum.
Moustapha.
Waaw, kulim juum, parce que ñii nii xam nga làmb dafa métti. Waaw, te ñii dañ see jàpp bu baax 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 baax. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, kulim juum daal.
D'accord. Am laay def sama góor, sama xarit. Am di yaa wóor, sama xarit bi.
Waaw, di ni lépp Lépp say loxo am di.
ngeen jëf. Lu
Foo jaar foofu la, loo wax loolu la ñu wax, loo waxul waxuñu ko.